Jërëjëf Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar mbokk yi, di am mbégte saa su ne rek. Nee naa leen di leen toppal làmb ak actualité, lépp loo xamante ni rek yëngu-yëngute la guy xew ci réew mi, rawatina ñu ci ànd ak mara bu mag bi muy Serigne Khadim borom réew mi. Mbokk yi nag, yàgg naa leen di leen ko wax, ndax lu baax kenn du ko yor di ko nëbb. Sëñ Khadim borom réew mi mooy ki nga xamante ni moom ngeen di gis muy wax ci Jàmmaarloo TV. Yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté. Sëñ Khadim borom réew mi, borom seet bu leer bi, ki nga xamante ni boo jàkkaarloog moom dalay seetal, soo nekkee bitim réew dalay seetal, soo nekkee ci Petite Côte bi sori, boo ko woowee ci téléphone dalay seetal. Lépp lu jëm ci wàllum xarfa xuufa ak débat déeb, wàllum omérite, ndoxum siti, moom Serigne Khadim daf ca yor ay garab yu doy waar. Boo ko woowee ci numéro bii ngeen di gis ci écran bi, Serigne Khadim borom réew mi moom ngay jot, borom seet bu leer bi. Képp koo xamante ni wàllum càngat bëgg na ko, wol Serigne Khadim borom réew mi. Wala ñu sàcc la ba nga bëgg a xam sa sàcc, wol Serigne Khadim borom réew mi. Nga bëgg bayre wala ñu jàpp la wàllum police, nga bëgg faa jóge, wala ñu convoqué la ci wàllum yoon, nga bañ, soo demee ñu lay téye, wool Serigne Khadim borom réew mi. Yow miy mbër wala zone, nga bëgg ay cangat, nga bëgg wàllum samp, wool Serigne Khadim borom réew mi. Waaye mbokk yi, dafa am information boo xam ne moom lañ jot ci diggante Eumeu Sène ak Niang Xarañ Lo. Ginnaaw ba combat Eumeu Sène ak Franc daal di jàllee, ñu jot ci information ne dañoo arrêté ki nga xamante ni moom mooy Niang Xarañ Lo. Looloo tax nag ñu woo Serigne Khadim borom réew mi, ndax lu tax ma woo ko, dama mës a def ak moom vidéo, mu alerté ku mel ne Niang Xarañ Lo, naan ko defal attention sa bopp, ndax lii ma gis nekkul jàmm, te ba mu koy wax du tey, waaye tungu ne du teew ñu naataal. Sëñ Khadim borom réew mi, yaa ngi en direct Jàmmaarloo TV, maa lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum mbokki àddina, mbokki diaspora bi, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokki diaspora bi, mbokki àddina. Di nuyu sama xarit, sama doomu nday Njaga Star, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu sama yaay bi nekk Gambie, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu sama góor gu nekk Angleterre, maa ngi koy nuyu di ko ziar, fan su Eumeu Sène bi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu bépp autorité ak maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan gi. Laata ma dugg ci li nga xamante ni moom mooy Niang Xarañ Lo, dinaa waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi. Am na yenn yoo xam ne feeñ na ci li nga xam ni moom mooy ndaali. Bu ko defee incha allah ci kàttanu Yàlla, waxoon nañ leen ne am na ku siiw koo xam ne bu moytuwul dinañ ko tëj ci kaso bi.
Dëgg la.
Waaye nag dafa fës ci internet bi ba ëpp. Tey jii nag ñi dégg ne ki nga xamante ni moom mooy Niang Xarañ Lo dañ koo arrêté gu. Waaye waxoon nañ ko, waaye gars yi bàyyiwuñ waxu Serigne Khadim borom réew mi. Nañu ko bàyyi xel te lu mu wax rek incha allah bés dina ñëw. Ndiaga Star, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di la wax maa ngi waxee fii ci Jàmmaarloo TV.
Waa dañ cee mës a def vidéo nga wax lu nu mel. Looloo tax bi ma yëgee information bi rek ma daal lay woo. Sànq ba léegi maa ngi la doon woo depuis suba, waaye da ngaa jàppoon, xam naa ne moo tax. Lan ngañ ciy mën a wax ci Niang Xarañ Lo ak Eumeu Sène fi ñuy wax ak yow? Niang Xarañ Lo, yoon bi nga ko tegagum loxo, ndax am na loo ci gisoon ci ndaay, am na loo ci gisoon?
Waaw, li may wax ci Ñaa Xarañ Lo, li may wax ci moom, bu génnee ci lii na defaat très attention, ndax am na ndog-ndog bu nekkaat ci kanamam may gis nii.
Laa ilaha illallah.
Barki al bu génnee ci lii, barki alquranul karim, na defaat très attention, am na ndog-ndog bu nekkaat ci kanamam bu may gis nii. Te Niang Xarañ Lo na nëbbutu te bàyyi fës bi, baaxul ci moom tey. Doomu sénégalais la nag, waaye na moytu, am na ndog-ndog yi nekk ci kanamam, te bu moytuwul génn ci kaso bi. Daa yaakaar ne taxaw na fu wóor ci wàllu gàllaaj, daa yaakaar ne taxaw na fu wóor. Ah, Niang Xarañ Lo, sa gàllaaj taxawul de, defal très attention. Sa ngemb daa tane. Jamono jii nag may wax ak yow, da ngaa tojal, te li la tojal bokk na ci fës ak siiw ak gàtt.
Laa ilaha illallah.
Te jamono jii may wax ak yow, Niang Xarañ Lo bëggoon nañoo dëpp tànkam yàgg na.
Bëggoon nañoo.
Bëggoon nañ koo dëpp bu yàgg. Niang Xarañ Lo, xanaa xamoo dafa am saas, waaye bu moytuwul doon très attention, ci oto lay amee problème.
Dégguma.
Ma ne ci oto lay amee problème, oto.
Ci oto.
Waaw, mu def ci sot wala mu am ci jafe-jafe.
Allahu akbar, moom Niang Xarañ Lo.
Moom Niang Xarañ Lo, ndaxte dañ koo gasaloon dëgg sërëx.
Loolu doy na waar de.
Waaye su génnee si lii may wax nii, na dem defaruñ waaj bu baax a baax te mu xoolaat ay sàppam.
Laa ilaha illallah.
Jamono jii may wax ak yow, Niang Xarañ Lo daa tojal.
Laa ilaaha illallah.
Te ndaali du waxantu le ren bi bu tëddee rek am na luy xew.
Ndaali de loo ma ci wax ma gis ko.
Waaw, ndaali du waxantu parce que bi may taxaw di ko wax rek am na ci ñu bëri ñoo xam ne bindal nañ ma si lu ne, wax nañ ma si lu ne, waaye tey bés baa ngi nii.
Tey daam nga dëgg seen kaw.
Waaw, tey bés baa ngi nii Ndiaga Star. Nee naa leen Sëriñ Xaadim borom réew mi lu muy wax ci réew mi nañ ko bàyyi xel ndax day ñëw.
Dëgg la.
Dañu ñu nag ku bind lu la neex ak ci commentaire yi dañu ñu kenn ku neex neex na bind, waaye bàyyi sëriñ yi moo nekk nii man la.
Ndax am na koo xamante ni tamit yoon tegoon na ko loxo nga jëflanteeg moom ba suñu borom def ñu bàyyi ko, kon ay mbokkam ak jegeñaaleem buñ la woowee yaakaar naa ni boo leen diggalee sarax jàmm mën na ci am mu delluwaat këram.
Incha allah si kàttanu Yàlla, waaye li may ñaan Yàlla mooy yéene wuñ ko ko. Parce que Niakharañ Lo doomu sénégalais la.
Dëgg la.
Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Li ma koy ñaanal Yàlla rek, bu fekkee Eumeu Sène mu ngi déglu vidéo bi da koy jéggal te Yàlla rek tax.
Ndeysaan tey Sëñ Xaadim yaa baax.
Ndax maanaam njuumte la rek. Njuumte la rek. Bu dee Eumeu Sène mu may dégg wala muy dégg vidéo bi, maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad, maa ngi koy ñaan mu jéggal Niakharañ Lo, mu jéggal ko te Yàlla rek tax, ndax Niakharañ Lo doomu sénégalais la te fu mu mënti dem si àddina tamit bu ngeen xoolee day représenté Sénégal. Te lu mu am tamit du bu amee Sénégal gii la koy indi. Li export la woon, xëy na far moo demee noonu, xëy na bi mu koy wax jubluwu ci woon pour yàq Eumeu Sène.
Dëgg la.
Waaye nag dafa doon loo xam ne am na kàddu yoo xam ne boo koy wax na nga ko analyser bu baax a baax. Ndax kàddu ban fetal la bu génnee rek moomatoo ko. Waaye li ma ciy mën a wax rek, ñoom ñaar ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Eumeu Sène doomu sénégalais la, Eumeu Sène champion la, ndaanaan la, lu nekk def na ko ci làmb. Eumeu Sène def ko dara waa Pikine. Jël na roi des arènes, champion d'Afrique, indi leen lépp loo xam ne làmb tegoon na ko rek, Eumeu Sène indi na médaille yi. Kon instant bii may wax ak yow, na jéggal Niakharañ Lo te Yàlla rek tax. Ñu xam ne ay doomu sénégalais te Niakharañ Lo dafa jiite famille. Daa am ñu ko yaakaar, am ñu nekk ci ginnaawam, am ñoo xamante ni moo leen di dimbali. Ma koy ñaan rek mu jéggal Niakharañ Lo rek te Yàlla rek tax.
Ko mais
Lu mu jàppoon ci xolam ak lu mu metti metti rek na ko bàyyi, na bës xolam rek mu jéggal ko.
mais sëñ Xaadim.
May ñaan mbokki Eumeu Sène ñi nekk ci ginnaawam ak képp ku jege Eumeu Sène, maa ngi ñaan Yàlla ngeen waxtaan ak Eumeu Sène mu jéggal Niakharañ Lo te Yàlla rek tax. Lii laa wax.
Mais sëñ Xaadim, kon sànq ni ma la déggee ni nga waxee, maanaam nga tojal ci wàllu ñaan dina tax bu dara ñëwee rek daal di këpp sa kaw, wala nga wax loo xam ni sax waroo ko waroon a wax.
Des fois tey bu sëñ boo tojalee rek maanaam di nga dugg ci loo xamante ni yow boo koy wax sax doo ko tey. Te Niakharañ Lo amaana wax na ko mais xamul woon ne lii yëpp dina ko ci fekk.
Nga mel ni kuñ xabtal.
Waaw, dañ koo xabtal rek, maanaam nit ñi bu ñu la toppee, maanaam Niakharañ Lo ni mu bëtu, maanaam làmmiñ baaxul, bët baaxul.
Dëgg la.
Te nga cat bu rayu rek dina sellal.
Wallaay dëgg la.
Cat billaay wallaay taalaay, képp kuy homme d'affaires fii ci Sénégal ak képp koo xamante ni Yàlla may na la loo suturloo nëbbatul. Am na làmmiñ yoo xam ne baaxul, am na bët yoo xam ne ñu lay tudd baaxul. Te Niakharañ Lo boo xoolee dafa fës ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass.
Dëgg la.
Niakharañ Lo dafa fësoon foofu trop. Mu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak Franc, daf ci fës trop. Am na loo xam ne boo doonee responsabilité da ngay moytu yenn yi. Des fois nga làq da ciy baax. Xëy na nag far dafa am foo bokk nag da ngay wane ne fii laa bokk, waaye genre Niakharañ Lo yi dañu war di nëbbatu, di moytu ay làmmiñ, di moytu ay cat, di moytu.
Kon na jugaat ci boppam.
Niakharañ Lo man xamee ma ko woon lii. Waaw, waaye nag jaam ak pexeem rek Yàlla ak dogalam.
Mais buñ ko gisee ci wàllu ñaan.
Li may mën a wax rek mooy su génnee ci lii rek na gën a dem defaru jiwaat te mu nëbbatu te mu moytu bu baax a baax a baax a baax. Waaye na ko Eumeu Sène jéggal te Yàlla rek tax. Man maa ko ñaan ci weeru màggal gii ñu nekk, bu fekkee Eumeu Sène mi ngi dégg sama vidéo wala képp ku jege Eumeu Sène di dégg sama vidéo, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Eumeu Sène jéggal te Yàlla rek tax.
Fi mu ne si. Mais ci wàllum sangat wala ci wàllum takkaay, ban la ci war a gën a defaroo moom ci côté?
Eumeu Sène Ah,
Ci wàllum takk wala ci wàllum càngat, ban la ci gën a defaroo moom war a defaroo moom Niakharañ Lo?
non, na sangat yaram bi ci wàllu làmmiñ ak cat. Na sangatu cat ak làmmiñ. Bu sangatoo cat ak làmmiñ, mu ut kaaraange, mu sampuwaat bu baax, mu taxawaat dëgër.
Parce que jamono jii daa tojal. Lii lépp ku tojal la rek. Am na gàllaaj yoo xam ne boo ko yoree rek, boo wóoloo sa bopp dëgg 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 rek, après mën na la dugal ci li nga xam ne moom mooy tuuxi doon.
Lan ngay wax ci gàllaaj yi nga yor ci ñi nga xamante ni ñi ngi leen di woolu police, wala ñi nga xamante ni dañoo dugg police dugg, rawatina ñi dugg bu bees?
Non, ma waaw, loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xëy na Yàlla suñu borom mu ngi ma ciy may ndam bu baax a baax a baax. Ma ciy sant Yàlla bu baax. Di ci gërëm Yàlla mi nga xam ne moo ma ko may, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ko ci sant, di sant yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni nag da ngaa nekk yoon, am na ci ñoo xam ne jëflante ñaar ci moom.
Dëgg la.
Waaw, am na tettal yoo xamante ni pour wàllu police kese la. Bu fekkee da ngay wuyu ji, wala nga am kayit boo xam ne dañ la ko jox, wala nga am kayit boo xamante ni tey jii mu leer na ne tey yaa ngi war a taxaw ci juge bi, am na yenn sarax yoo xamante ne incha allah baax na ci wàllu yoon. Képp ku ko yittewoo rek, bu soobee suñ borom, boo waree Sëriñ Xaadim borom réew mi rek, incha allah dina la ci jàppale.
Wala koo xam ne dañ koy taxawloo pour ñu war ko bàyyi, pour ñu war ko jàpp tamit, buñ ci jëflanteeg yow am na sarax yoo xam bu ko ay mbokkam defee, buñ ko taxawalee rek dinañ ko mën a bàyyi.
Waaw, am na sarax yoo xamante ni tamit bu fekkee dafa war a taxaw pour ñu juger ko, am na sarax yu, am na tettal yu baax yu fi am yoo xamante ni mënu ma la wax nag tettal yi ni muy demee.
Dëgg la.
Mais su fekkee maanaam jëflante naa ci ñi mu ci jëflanteel xam nañ, même boo nekkee Europe sax, nekk ci yo problème mu yoon, am ay difficulté pour foofu yoon, mën nañ la jox ci dëkk bi tettal boo xamante ni dinañ la ko defal, ak yenn ay ñaan yoo xamante ni dinañ la ko defal pour Yàlla muccal la ci li nga xamante ni moom mooy wàllu police.
Dëgg la. Man de xam naa ci dara, ndax am na ku siiw ku nekk ci réew mi ba ñëwee, bu ñëwee Sénégal dañ koy jàpp, ba mu ñëwee dañ koo teeri, ñëw na delluwaat nekk ci jàmmam.
Non, kooku moom it, kooku bu seetaanee vidéo bi dina dugg bu commentaire.
Wallaay dëgg la.
Ndiaga Sarr, yow li ngay teewee ci sëñ Xaadim moo bëri.
Dëgg la.
Waaye nag loolu Yàlla suñu borom moo ko def. Sëriñ Xaadim mooy Ndiaga Sarr, Ndiaga Sarr mooy Sëriñ Xaadim. Loolu dafa leer.
Da ngaa mën Da ngaa mën.
Non, man dégg nga dama naa man tiituma. Mais damaa yéene doomu Sénégalais yi ñu am jàmm. Man lu ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Ndiaga Sarr, man lu ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Waaye maa ngi ñaan ci barke yeneen Yàlla Muhammad, barke Alxuraan. Ñaaxarañ Lo, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ba mu génn ci lii mu nekk. Te bu ci génnee mu génn mu defaru jiwaat bu baax a baax a baax a baax.
Man damaa bëggoon
jiwaat bu baax a baax a baax a baax.
Damaa bëggoon ñaaxarañ loo wala ay mbokkam ñu fexe mu jot ci vidéo bi pour mu fexe bu liy jàllee mu gën a jëflanteeg yow, ndax nit la koo xamante ni warul di bàyyi boppam.
Mais non, moom wax dëgg fa neex Yàlla, wax dëgg fa neex Yàlla day jàppale doomu Sénégal. Ku ko gis xam ne sonn na ci Wally Seck. Sonn na ci Faramareen bi bu baax a baax, ndaxte ay gaañ lañ, ay ami d'enfance lañ. Wax dëgg fa neex Yàlla. Moom amul problème. Wax dëgg Yàlla musuñ ko dégg ci yu mel nii, waaye c'est le destin, jaam ak pexeem rek, Yàlla ak dogalam. Maa ngi ñaan Yàlla rek ñaaxarañ loo, Yàlla ko Yàlla génnee ci lu mu nekk. Eumeu Sène maa ngi koy ñaan ci li nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad bi ñu bokk lépp loo xamante ni ñoo ko bokk man ak moom, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi koy ñaan ci barke Alxuraan na jéggal xarañ loo rek te Yàlla rek tax.
Léegi sëñ
Ndax tey jii bu ko yoon téyee rek dina yàq lu bëree bëree bëri ci wàllu carrière am. Dina ko tardé lu bëree bëree bëri ci wàllu ay business am.
Ma ne
Ndax ñaaxarañ loo borom baax la, xolam dafa rafet, macha allah. Moom dafay maanaam mooy nit koo xamante ni rek ndeysaan moom ku mu gis rek da lay def ni boppam. Noonu la mel te mënul ñàkk parce que aarifu bilaay la.
Dëgg la.
Jàmbaar la, champion la, ndaanaan la, doomu Sénégal la. Lu nekk def na ko Sénégal. Yaa ngi dégg, royal bu nekk maanaam indi na ko Sénégal, li nga xam ne mooy ay drapeau.
Dëgg la.
Fu mu mënti dem daal day représenté Sénégal.
Jërëjëf.
Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk.
Amiin. Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi balaa ñuy Balaa ñuy tàggatoo.
Ah waaw, li may tàggatoo rek mooy maa ngi gërëm waa Jàmmaarloo TV gi yëpp.
Balaa ñuy tàggatoo. Waa ma ne
Di gërëm waa Jàmmaarloo TV gi yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen siyaar, di leen sax di nuyu sama xarit Souleymane, sama caméraman bi. Maa ngi lay nuyu man sëñ Xaadim borom réew mi.
Léegi balaa ngaa coupé, balaa ngaa coupé, benn question.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di ziar Ndiaga Sarr. Ah.
Benn question rek ma ne.
Waaw.
Ñi nga xamante ni dañoo am seen sëy muy yànk, wàllum ñaan goo xamante ni day gën a dëgëral sëy, ndax ku ne xam na ni sëy des fois nga dugg ci ba ci yàgg muy yànk rek, wàllum ñaan goo xam ne day gën a dëgëral sëy, ñooñu di ko laajte, loo leen di wax?
Waaye nañ ñëw ma yóbbu leen ci géej gi rek. Bu ñëwee ma sampu leen ci géej gi, béjjën baa ngi fi. Bu ñu bëggee ma noobal leen ñu takk seen digg. Bu ñu bëggee ma sampal leen, bu ñu bëggee ma defal leen mbir. Bopp ginaar baa ngi fi. Kon Ndiaga Waaw, képp koo xam ne daal am nga jabar, bëgg ko tëj ci kër gi mu toog see loxo, wool sëñ Xaadim borom réew. Ragal lu ñuy def, man lépp lu may wax dama koy assuré. Képp ku wóolu sëñ Xaadim borom réew mi rek, jëflante ak moom. Boo nekkee Europe bul ragal. Ndiaga Sarr, fu bëri ñoo xam ne ndeysaan suñu woo sëriñ Xaadim borom réew mi sax day bëgg mu appel leen vidéo. Ndiaga Sarr, bëgg naa ñu def benn vidéo boo xam ne nii ñi nga xam ne ñu ngi dóor waa diaspora bi, ñu leen di envoyé seen xaay ne leen seetal leen, ñuy jël xaay bi di leen bloqué. Ndiaga Sarr def ci vidéo. Am nga ci ay preuve, am nga ci loola leen man ci Jàmbaarloo TV.
Loolu dinañ ci yaatal.
Yaa ngi ciy dégg ay preuve.
Am naa ci lu ma leer.
Yow nag Ndiaga Sarr, yow laay alerté, yow mi nga xam ne yow yaa nekk Jàmbaarloo TV, génnal nga wax gars yi lan moo xew, ndax yow am nga ci ay preuve, dégg nga ci ay preuve, dégg nga ci lu leen nañ. Man sëñ Xaadim borom réew mi am naa ci ay preuve, dégg naa ci lu leen. Nañu bàyyi alalu jàmbur, alalu jàmbur bu la ko nit joxee. Europe dafa metti, gars yi dañuy def ay course, dañuy fay ay facture, dañuy def lu ngay def Sénégal, loolu la ñuy def, dañuy fay loyer, di jël seen alal di ko xañ seen bopp. Des fois nga gis koo xam ne fayagul loyer, yëkkati ko jox ko sëriñ ngir lan? Ngir bëgg a am dafa avenir am, ngir bëgg a am lu baax, ngir bëgg a am lu mu teralee ay waajuram ak ñi ko yaakaar. Yow sëriñ bi, kooku yëkkati alal gi xañ ko boppam, xañ ko loyer, yëkkati ko envoyé la ko, yow nga jël ko dem retiré ko ba pare bloqué ko.
Dëgg la.
Ah waaye xool leen ci li ngeen def, ragal leen Yàlla.
Loolu moom dinañ ci gën a yaatal.
Gars yi, ragal leen Yàlla, xaalis bi day jeex, àddina yàggul. Sëñ Sambay Jaxate nee na bu ma ko topp ngañ di njàccaar doo ne ko fii ngay jaar sëfoor a yor baar.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bambaay borom saxaar ga Babacar Sarr waa Nguma seen deg lu teddi ab gaar. Ku weddi ni ma lay wax, laajoon ndey Seyna bu Njaay la soxna Jaara yor di jaay moo ko ñamal waa Njara Njaay. Ay waay, bu ngeen gëmee Serigne Touba, gëm Maam Seera Fall, yéen ñi mbubboo ay Serigne, taalibe Serigne Touba, yéen ñi nga xam ne ngeen ay taalibe, ay Baay Faal ngeen, ay réel góor ngeen, bàyyi leen diaspora bi ngeen di dóor, diaspora bi ngeen di dóor, bàyyi leen ko.
Jërëjëf.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi fi nekkoon.
Jërëjëf.
Ay waay, moo xam taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ba, moo xam taalibe Cheikhul Khadim ba, moo xam taalibe koo mën ci doon, waaye dóor gi dafee war a jeex fii ci Sénégal.
Non, loolu dinañ ci def émission bu gën a yaatu, sëñ Xaadim. Jërëjëf, jërëjëf.
Ay waay, yërëm leen waa diaspora bi. Sëriñ yi, bàyyi leen li ngeen di jox, ngeen koy bloqué di ko lekk, wëlbati ko di ko joxaat seen doom yi, wëlbati ko di ko joxaat seen jabar yi ñu koy lekk.
Kontaan naa ci yow. Jërëjëf.
Mu leer na ne yow li ngay jox sa jabar yi ak sa doom yi, mu leer na ne lewul. Ëllëg yamal xiyaam di nga ko layal suñu borom.
Jërëjëf.
Ndax 300 000, 400 000 day jeex, mais alaxira amul 300 000, amul 400 000. Yow ak suñu borom benn yéenay jàkkaarloo. Te lépp lu fi waay def, xamal ne dinañ la taaral sa tere nga jàkkaarloo moom di ko seetaan.
Jërëjëf.
Gars yi, ragal leen Yàlla. Li ngeen def leeral ci xool Yàlla, da ngeen di ñaan rek.
Am na solo, sëñ Xaadim.
Ñaan leen.
Wallaay dëgg la.
Yàlla mooy maye.
Loolu dinañ ci def émission bu gën a yaatu, sëñ Xaadim.
Da ngeen di tàllal seen loxo rek di ñaan.
Kontaan nañ ci yow.
Fii kenn kenn new fi, Yàlla suñu borom la ñuy ñaan.
Kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Ñaan leen, ngeen yóbbu ñaan yi, ngeen bàyyi lépp si loxo Yàlla, Yàlla mottali ko.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Kenn mënu, Yàlla rek a fi nekk. Mais bu ngeen ñaan, leer na leen, xamoo leen ay camion, xamoo leen ay biddiw, xamoo leen fu ngeen war a jaar, wala feebar bi mënoo leen kaa faj ngir Yàlla li lay war a soli.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu. Jërëjëf. Jërëjëf Jàmmaarloo, jërëjëf.
Bàyyi leen ñaan.
Mi ngi noonu sëñ Xaadim Mbay borom réew mi.
Ngeen dem def leneen moo gën dóor yi. Sénégal gii.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax. Jërëjëf Jàmmaarloo TV, kontaan nañ ci moom sëñ Xaadim borom réew mi. Mbokk yi, saa su ne nuñ koy defee rek, suñ déggee xew-xew gu mel am ci réew mi rek, ñu woo ko waxtaanee ak moom. Jërëjëf sëñ Xaadim borom réew mi. Numéro bi ngeen di gis ci suufu écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi. Képp koo xam ne rek bëgg na jokkoo ak moom, mun na ko woo. Borom seet mu leer bi, lépp day yëngu, lépp lu jëm ci wàllu xarfa xuufa, débat déeb, wàllum seet, moo xam nga nekk fi, moo xam nga nekk bitim réew. Jërëjëf sëñ Xaadim borom réew mi, muy ku Yàlla baaxal nag, ma nga ca Yoff Laayeen. Lépp lu jëm ci wàllum xarfa xuufa daf ci yëngu. Jërëjëf Jàmmaarloo TV, jërë ngeen jëf, woy leen.